Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 30 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 30 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere watandiku mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga def dund gi muy ndollan ñeel ma ci wépp yiw, Yàlla na nga def faatu muy noflaay ñeel ma ci wépp ay. Allahumma ja'alil xayaata ziyaadatan li fi kulli xayr waj'alil mawta raxatan li min kulli shar. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa su masaana seetiku feebar nekkoon na di ko ñaanal ñaan gi: lii du dara lu dul lu lay setal ci bàkkaar ndeem soob na Yàlla. Xadis bi Buxaari moo ko génne. An Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala ala man yacuuduhu qaal: laa ba'sa tahurun inshaa Allah. Axrajahu Albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1 yu toftal 20 saa ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 2, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 2, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 6, gee 8 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili yu toftal 20 saa ak 5, di so 7 waxtu wu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.